Salaamaaleykum YouTube. Alhamdulillah, barikàlla, jàmm ngeen am? Alhamdulillah. Dikkati naa tey nag, maa sonn ba nga xam ne, parce que xam nga rek, démb Laylatul Qadr gi, so mënuma xoon a teel a nelaw ba xaaji guddi. Moo tax ba dama ñëw tey. Bu ma xeexoo sax yàggut, dama xeexoon ba pare tëddaat. So bu ma xeexaatoo nii yàggut bu baax, waaye ma ne xaaral ma ñëw def vidéo bi tey. So vidéo bi tey dafay nekk loo xam ne damay wax ci mbiri lu xew léegi Gambie, lu fay xew. Seen health minister bi, mooy ministre bi xamee wàllu wér-gu-yaram gi, fa génn wax di wax ne nguuri Adama Barrow gi dafa am corruption. Mu wax ko ci parlement bi, nit ñëpp di ci wax. So man tam dama ci bëgg a wax ci suma xalaat. Ba pare dama bëgg a waxaale tamit comme ça defaale jàngale hàngale. So li may wax dinaa ci bind yeneen hàngale. Li may wax danaa leen waxaale mooy lan, yenn ci yi may wax dinaa leen waxaale mooy lan ci hàngale. Su ko defee ngeen déggaale yeneen hàngale yi, wax yi nga xam ne xamu leen ko woon, ngeen xamaale ko. So yeah, welcome leen ci YouTube channel bi. Ngeen comment, share, like the video. Su ngeen buggee support suma channel bi wala beneen YouTube buy def channel, beneen YouTube buy def channel. Hey, ma sonn. Hey, tey moom wéeru ko dafa teel a man. Beneen YouTube kuy def vidéo, ku ngeen bugg a supporter ku ne, yomb na. Li ngeen di def mooy ngeen di seetaan si aatam yi. Bu ngeen seetaanul aat yi yëpp sax, su ngeen seetaanee benn wala ñaar rek, incha Allah yéen a ngi support channel am bi, yéen a ngi koy dimbale. Ok, so jërë ngeen jëf si yéen ñi seetaan aat yi ak yéen ñi seetaan vidéo yi rek in general. Jërë ngeen jëf, apprécié naa ko torop. So lu may wax tey mooy ministre bi nga xam ne the Minister of Health, mooy ministre wér-gu yaram. The Minister of Health, parce que health mooy wér-gu yaram. The Minister of Health mooy ministre wér-gu yaram gi. Ok, ministre wér-gu yaram gi Gambie fa génn ci parlement bi fan yi bu yàggut di wax ne nguur gi fa xam corruption yi ci ne, nguur gi fa xam xalal yi ñuy lekk. Wax na sax ba ne xalal yi nga xam ne ni fañ ko xamoon ca feebar boobu tudd Ebola, fa xam xalal yi ci ñëwoon, waaye nguur gi fañ ko lekk. Loolu yàgg na, yu bari daal wax na ko. Nit ñi nag génn di wax, ñii naan waruta na wax loolu, ñii naan war na koo wax, ku nekk di def lu ñu war you know lu ne. Xam na si benn Gambia plateforme yi, plateforme mooy place yi waxukaay. Xam na si benn Gambia plateforme yi, plateforme bu mag la, ndey mbill plateforme bi nga xam ne kuy xaste, kuy tànc nit ak kuy tuumaal nit ak kuy ñaawal deret nit mooy sa maam Baraw Am Jóob. Mu ngi ràngaat di wax ci lii de. Fi mu ne nag man li mu wax si lii, lu tax mu jaaxal ma mooy ndax moom fa xamul lu muy def, li muy def, li muy def, conséquence gi. Conséquence yi mooy comme ça nga def lii waaye leneen fekk la si, wala leneen fekk si li ngay def daal, xam leneen lum jut. Te conséquence su ko xàngale waxee mooy most of the time loo xam ne lu muy jut baaxut. Ha, léegi wax ji góor gi génn wax ne nguur gi def na lu war a def nii, ñun ñëpp yàgg nañu wax ne Afrika, muy Gambie, muy Sénégal, muy Afrika yëpp, yàgg nañu wax ne seen nguur yi su dara lu bon xewee, gars yi du ñuy nangoo génn. Su corruption xewee, nguur gi du ñuy nangoo génn wax. Ministre yi yëpp fa ñuy ànd si corruption bi, kenn du nangoo génn wax. Xam nga lii yàgg nañ koo wax Gambie ak Sénégal ak Afrique yëpp. Léegi président bi su ñëwee muy Barrow, dàq na nit ñu bari bam toogee tey. Waaw, nit ñu bari nag foog nañ ne soo gisee muy dàq nit ñi corruption bi la. Man de foog naa ko. Man Barrow nguuram gi neexul ma 100% de, saka lopitaan yi muy sàgganee, lopitaan yi nga xam ne mënta baax ba tey. Ne góor gi wax na li tax lopitaan yi mënta baax, wax na ne daal corruption bi daal fa bëri, te ci mbir wàllum lopitaan gi sax fa bëri it. Te du moom kenn, benn jigéen génnoon na Nañ waxante dëgg rek. Benn jigéen génnoon na fii wax ne nguur gi bu yàggut nii, daaw xaw ma daaw jéeg, ci nguuri Barrow gi, mu ne lopitaan yi boo gisee duñ xam garab, lopitaan yi garab gu ñëw nit ñi fañ koy jël sàcc ko. Man loolu sax génnoon naa si wax. Nit ñi ne lu tax jigéen ja wax lu la? Ma ne leen li mu wax dëgg la, ba leen ko, te jigéen ja moo du woon seen boos. Ñu génnee jigéen ja sànni ko, xaw ma bañ ko génnee góor gi lañ fa def xaw ma. Léegi su fekkee ne góor gi itam ñëw na di wax ne lopitaan yi de wàllu wér gu yaram gi de ak jos fa bëri ay tappale, nit ñi fa ñuy jël xalal ji di ko lekk wala nangam nangam, nguur gi fa bëri ay fa am ay tappale yu si ne yoo xam ne nguur gi war na koo seetaan. Loolu nguur gi fa ci war a sant Yàlla, ndax nguur gi, muy nguur Gambia, muy nguur gu manti do nguuri Afrique yépp, ku ne xam na seen tappaleem xaalis mi. Moo tax Afrique duñ mës a am lopitaan yu baax, duñ mës a am école yu baax, marché bu baax sax mënuñ koo xam dara. Lu nguur ga di def rek muy toog léegoo léeg tabax, léegoo léeg ñu godoroon benn tali rek ni naxee ko nit ña. Soo àddina si yëpp xam ne nguuri Afrique niñ mel. Jigéen ji su fekkee ne génnut wax, góor gi su fekkee ne génnut wax it, nit ñi xam nañ ko. Kon lim génn wax lu baax la, fay wone ne nguur gi kon ñi fa nekk xam nañu dëggu boobu. Léegi su fekkee ne moom génn na wax lii, ni ma ko gisee, it's good that he come out and speak about this. Loolu mooy ne baax na ci lim génn wax mbiri lii. Waaye he moom góor la, moo tax nga war a wax he. Su fekkoon jigéen la, ngay ne she. Su fekkee ay nit la loo xam ne ëpp na benn, nga ne they. Waaye fi mu ne gannaaw moom kenn la, ngay wax ne he, te he bi góor la, parce que moo tax nga war a wax he. Su doon jigéen la, ngay ne she. It's good that he came out and speak about this. Mooy ne baax na ci lim génn di wax lii. He came out mooy génn na ba pare. He come out mooy comme ça koo xam ne dafa génn léegi nii, mu ngi war a génn. He come out and say this. No, kañ ngay use come out sax? He come out, no, he come out doo ko use si ku come out ba pare. He should go out or he should come out. Aha, su fekkee ne nga bëggoon mu génn wax, ngay ne he should come out and speak about this. Mooy ne moom dafa war a génn ñëw wax ci lii. Fa war a mooy should. Su fekkee ne génn na ba pare, ba wax na ko ba pare, doo seen mata kañ la ko wax. Su fekkee fa ko wax benn minute sax, ba benn minute bi passé ni la ko wax sax, nga war a turn come bi to came. Came mooy loo xam ne def nga, mooy ñëw boo xam ne xam na ba pare. Dara lu xam ba pare doo waxati come, came ngay wax. Comme ça su ma waxee ne maa bugg a ñëw sa kër, mun naa wax ne I'm coming to your house. Waaye su ma ñëwee ba pare, may wax ne I came to your house. Yow tam ngay wax ne Amy came to my house. Aha, àngale dafa xam wax bu passé ak wax boo xam ne mu ngi xew léegi. Xaw ma ndax xam na ci français ndéet. So it's good that he came out and speak about this. Mooy ne baax na ci lim génn wax mbiri lii. Ndax li tax mu baax mooy, why is good is, mooy ne li tax, ndax li tax mu baax mooy why is good is nit ñi nga xam ne fañ nekk ci nguur gi fi mu ne tey def lu bon, danañ tiit. People that are in the government and are doing bad, bad mooy lu bon, or wala nga ne and are corrupt, they will be scared now. Mooy ne danañ ragal fi mu ne. They will be, danañ scared now, ragal fi mu ne. But waaye su fekkee ne ñun ñaawal nañ góor gii, if we bully this man, mooy su fekkee ñun ñaawal nañ góor gii because he talk, ngir lim wax, then kon others will not come out, ñeneen ñi duñ génn wax. Others will not come out, ñeneen ñi duñ génn wax. They will be scared to come out, danañ ragal pour génn, because, parce que danañ xam ne they will know that suñ génnee nit ñi dañ leen di ñaawal. When they come out, People will use it to bully them. Suñ génnee, nit ñi danañ use liñ génn noonu, danañ jël liñ génn noonu, dal di koy jël, dal di koy jëfandikoo, di leen ñaawal, di leen xas. So ñun fay war a xam ne góor gi lim génn lu baax la. Suñ waxee ne góor gi génn na, tax ñëpp jóg, borom plateforme yu mag yi ràng di wax ba kenn ki naan góor gi suma xarit, xaritam la. Góor gi suma xarit, xaritam la, xaritam suma xarit la, xam naa jikkoom. Just how bad is this? Like, xaw ma naka, how despicable is this? Despicable mooy loo xam ne daal fa xëpp ba xëpp gémmiñ, ba just xëpp lu xëpp gémmiñ mooy despicable. Su fekkee ne moom Pa Nderry ne toog na ca rajo bële ne moom, te bu leen ma wax ne man Pa Nderry lu tax ma di ko tudd suma vidéo yi wala ñeneen ñi may tudd, yéen ñiy wax loolu dallu leen, ndax ñeneen ñi may tudd yépp néewuñ fi lu du tudd ñeneen ñi it. Buñ ma tuddut man it ngir duxuma dara, xaw ma plateforme, faale wuñ ma, ñu boole ma ci nit ñi xëyee dofi Facebook yeeg dofi waxkat yi, social media yi, mbojo mbojo yi it. Ba tey ñu ngi may tudd rek bu ñuy wax loolu, te ñu ngi tudd ñeneen ñi xam fayda ni ñoom bët bu Yàlla sàkk. Kon nag danaa leen tudd buñ defee lu jaaduwut ñoom it. So su fekkee ne Pa Nderry génn na diree ko ci rajo bële, daal di ne góor gii nii moom xaritam, xariti góor gi xaritam la, moom xam na jikkoy góor gi ne góor gi baaxul. Kon góor gi lum ñëw nii naan, xam nga Pa Nderry narcissistic la. Narcissistic mooy nit ñi nga xam ne duñ mën a wax lu baax loo def te xasuñ la mbala wëññiwuñ wax ji def ko ba mel ni ñoom ñoo tax lu baax loolu xam. Pa Nderry xam na jikkoy narcissistic foofu ci waxam yi muy waxee, xam naa ko ci ni muy waxee, te man maa ngi study narcissistic, xam naa nit ku narcissistic. Pa Nderry number one narcissistic nit kuy wax ci social media yi, Pa Nderry la ak Baba Jah, ñoom ñaar la. Léegi ñeneen ñi ñëpp dégluwuma leen parce que mënumaa déglu ñeneen ñi ñëpp, topp leen seen wax yi ba xam ko ci narcissistic or not. Pa Nderry ak Baba Jah laa si dee gën a déglu su dara xewee bañ di ci wax wax yu bon, si laa dee ñëw sax déglu leen. Su fekkee ne Pa Nderry génnati na ne góor gii nii li tax mu wax nii, mu ne moom bu góor gi génnee wax fa ko bind, fa ci bind daal di ne góor gi li mu wax nii baax na, li mu wax nii lu façon yi baax na, something like this. Waaye fa bugg a wax nag leneen mooy ne góor gi li mu waxi tamit su baaxee it kenn du ko ci gërëm, ndax moom fa waroon a wax bu yàgg. He should have talked long time ago, mooy ne dafa waroon a wax bu yàgg. He should, moom waroon naa talk long time ago, wax bu yàgg. If he is, su fekkee ne moom innocent, if he is innocent, su fekkee ne moom fa innocent, bokkut ci xay wi, bokkut ci sàcc mi. Innocent mooy koo xam ne bu dafa xamul dara, bokkut ci yëf yi daal. Ku innocent, innocent soo ko déggoo rek mooy koo xam ne xamul dara, bokk lu ku innocent daal. Yow innocent mooy ne yow bokkoo si nga innocent, xamoo dara. War nga koo wax si gune gu ndaw tam, nga ne gune gi xamul dara, comme ni ko xoolal waxee, gune xamul dara mooy children are innocent. Tubaab yi dañuy la bugg a wax wax boobu. Mu ne su fekkoon góor gi dafa innocent, fa waroon na wax bu yàgg, parce que góor gi su xaaree ba léegi muy wax mooy ne moom ci boppam ci sàcc mi la bokk, moo tax waxutoon. Kon nag kenn du ko ci gërëm, kenn du ko ci sant. Moom fa bokkoon ci gangsta bi, doxoon gangsta bon mel ni ñii. Fi mu ne nag mu mer nag ne lu tax mu doggan ne xamul ci xaalis bi, moo tax mu génnee wax. Gis ngeen lii de. Takat fa njëkkoon na ñëw mu ne gërëm ko ci lim te ci lim génn wax, mu ne fa ko ci gërëm moo noo mën dooyaan. Waaye nit ku narcissistique du mën a gërëm nit bala gërëmam du gudd. Su lay gërëm 2 fan rek dikkaat xas la, xol ba du ko mën a muñ, mu tëdd nelaw. Moo tax Pa Nderry kum gërëm ca plateforme ba tànc na la. Su fekkee dana gërëm nit, xanaa nga mu di ci jëriñoo kon. Te suñ waxee mu ne fay leeral, li mu war a leeral fii mooy moom ni mel, ni mel rek la war a leeral, nothing else. Léegi góor gi Pa Nderry mu ngi koy xas, xam yeneen plateforme yu koy xasit, xam na it yeneen plateforme yoo xam ne wax nañ ci lu jaadu ne góor gi li mu wax baax na, te góor gi ñoom xamaluñ ko lu bon, duñ mën a wax ne góor gi fa bon, te góor gi génn na ba wax, te ñun ñëpp lii lañ bëggoon ku génn wax. Kon nag fañ war a sant Yàlla si li. Waaye Pa Nderry bokk na ci nit ñi koy xas ak ñeneen ak ñeneen nit ñi koy xas.
Waaye dégluwuma vidéo yëpp, waaye xam na yeneen post yu ma gis ak stuff. Te yeneen vidéo yi wóor na ma ne ku dem ñi yaa ngi koy xas, ñi yaa ngi koy gërëm, waaye mënumaa déglu yëpp. Waaye Pa Nderry moom nga xam ne plateforme bu mag la xamee, rajoom sëpp Amérique, rajoom ba toog. Su fekkee ne mu ngi def nii suñu réew mi, te saa wuñ waxee mu ne fay dimbale réew mi te fa koy yàqate moo ko tey, lii ni ñun duñ ko ko baxee. Parce que Pa Nderry dafa am plateforme bu mag. Because Pa Nderry has a big platform, mooy ne parce que Pa Nderry fa am plateforme bu mag. Because Pa Nderry has a big platform. Wala nga ne because Pa Nderry have a big platform. If he's talking like this, moom suy waxee nii, is not going to help our country. Loolu du dimbale suñ dëkk bi. It will make people, dafay tax nit ñi scared to come out and tell the truth, ragal pour génn wax dëgg gi, because he and other people will bully them. Parce que moom ak ñeneen nit ñi, ndax moom ak yeneen nit ñi dañ leen di ñaawal. Su fekkee ne Pa Nderry ku génn mu toog tànc la, ku génn wax lu bon ci nguur gi, nguur gi def, nguur gi fa bon, mu tànc la. Te moom ci boppam mu ngi, bu Yàlla sàkk, mu ngi xendu ci nguur gi di wax yu bon yiñ def. Te kenn ku génn wax ne nguur gi lu muy def baaxul, mu tànc la. Kon moom lu tax muy wax? Why is he talking? Mooy lu tax muy wax? What is the point of him talking about corruption? Mooy moom luy njëriñi moom, luy njëriñi li muy wax ci, mënumaa wax. Pa Nderry, luy njëriñi moom li muy wax ci corruption? What is the benefit of him talking about corruption, or what is the point? Parce que moom su fekkee ne su waxee corruption ba pare di ko wax xat yi yëpp, ba kii gis ko corruption bi génn di ko wax, mu jóg jël ko di ko xas, di ko wuree, di ko tànc, defal ko soo, di ko xas ay waxtu, nit ñay kool di xaste. Kon mooy ne ñeneen ñi war a génn yëpp, they will not come out, duñ génn. And this is not fair for us and our country. This is not fair. Lii jaaduwut. Góor gi, soo xamut evidence si ne góor gi fa def lu bon, if you don't have evidence that this man did bad, waroo xa toog di ko tuumaal just parce que génn na wax. You shouldn't come and accuse him just because he spoke. Spoke mooy wax boo xam ne wax nga ko ba pare. Speak mooy wax boo xam ne nga ko war a wax, wala yaa ngi koy wax léegi, wala yaa ngi bëgguma ñëw wax ko, nga ne speak. Wax boo xam ne wax nañ ko ba pare mooy spoke. Comme ça tey nu may def nii, man am speaking Wolof and English together. Maa ngi wax Wolof ak àngale. Su fekkee wax naa ba pare, I was speaking. No, I was speaking. I've spoken mooy wax naa àngale ak Wolof. Su fekkee wax naa ba pare, may wax ne I've spoken in my video. I've spoken English and Wolof. Wax naa àngale ak Wolof. Su fekkee vidéo bu ma war a def la, ma ne I will be speaking, danaa nekk di wax àngale, English and Wolof. Danaa nekk di wax àngale ak Wolof. Su fekkee nga bëgguma ñëw wax, nga ne Ami, come and speak. Su fekkee wax naa ba pare, nga ne Ami, you spoke about this. Mooy Ami, yow wax nga mbiri lii. Xam na tamit spoken. Spoken mooy comme ça danga koy use comme ça nga ne Ami, you've spoken about this. Wax nga mbiri lii ba pare, waxoon nga mbiri lii ba pare, wala wax nga mbiri lii. He spoken about it. Comme ça góor gii nii, góor gi health minister bii nii ñuy wax nii mbiram, he already spoken about the corruption. Wax na mbiri corruption bi ba pare. Aha, léegi doo mun a wax ne he speak about it. No, that's wrong English. Danga war a wax ne he spoken about the corruption already. Ok, so dégg anglais lu yomb la. Man nag dégguma anglais bu baax, ba lu ma dégg lu ndaw rek dinaa ñëw di leen ko jàngal, incha Allah, yu ma xam yi. And su àddina si hubbeetee, su àddina si hubbeetee, when the whole world is opened again, when the whole world is reopened, okay, not when the whole world is opened. Loolu is wrong English.
Ok, maa fi dàq wrong English man mi, waaye nu ma leen di jàngale daf dee tax may fàttaliku sax correct English yu war a use. When the whole world is reopened, gis nga angale su ne open mooy lu xees luñ war a hibbi, hubbeeguñ ko, moo la angale di wax open. Su fekkee luñ hubbi woon la ba pare war koo hubbi xaat, dangay wax ne reopen. Comme ça àddina si léegi school yeeg place yi war a hibbi xaat yépp reopen lay def, waaye du open parce que open na ba pare, ñu ngi fa doon liggéey ba pare. So when the whole world is reopened mooy su àddina si yëpp hibbee ba pare, I would like to go back to college mooy ne man dinaa bugg a demaat college jàngi xaat. Then I can teach you more, su boobaa ma jàngal la, mu gën laa jàngal. Then I can teach you people mooy ma jàngal leen more, ma jàngal leen more. When the whole world or when the world is reopened again or when the UK is reopened again, Su Angleterre hibbi haatee wala when Scotland, parce que Scotland laa ne fa wuutee beneen site Angleterre bi. Angleterre seen ministre bi wax na ne gaa yi hibbi haat, waaye Scotland suñ ministre bi nanguwut. So ñun Scotland ñoo dee gën a careful yu bëri, dafa des rek lan la. But when Scotland reopened schools again, su Scotland hibbee school yeeti, I would like to go back to school, danaa bugg a demaat school, danaa bugg naa a demaat school, wala danaa bugg a demaat school to learn more, jàng, gën a jàng lu bëri. Then I will be able to teach you more, or so I will be able to teach you more. Then mooy su boobaa, so mooy su ko defee. When Scotland schools reopen again, I would like to go back to college so I can teach you guys more, ndax mu gën leen a mun a jàngal. Waaye loolu taxul may dem college de, maa bëggoon a delluwaat college rek. Loolu yàgg naa ko wax even balaa ma doon commencé di def little English lesson yi nii. Little English lesson mooy English lesson yu ndaw. So man nag dama mag, dugguma woon benn school. So bu ma ñëwee ba bu ma demee ba mag bay waaj a ñëw fii tey boo xam naa 24 at, 25 at yooyu si laa jàng tuuti, ñeenti yoon xaw ma ñetti yoon la ma gune seen teacher ba jàngal ma, fay suma rakk yi seen teacher mu jàngal ma Gambie. Te jàng ba sax yàggut de, ay benn waxtu wala ñaar daal du ko mat. Loolu laa doon xam si classe bi jàng. Bu gune yi wàccee ma dem jàng tuuti si classe bi, mu jàngal ma alphabet sound si. Alphabet sound si ngeen war a jàng, su ngeen ko munee di ngeen mun a read lu bëri te di ngeen mun a understand English. Su ngeen demee YouTube ngeen type in alphabet sounds, dinaa ko bind fii ngeen gis ko, wala ngeen download yeneen app yi nga xam ne mun ngeen see jàng. Xam na yeneen app yoo xam ne daf da ngeen si dee mun a jàng, dinaa leen bindal app yi fii tamit ngeen type ko. Su ngeen seetaanee ad bi sax, ad yi si vidéo bi sax di ngeen si mun a gis loolu noonu, parce que vidéo yi nga xam ne dama si dee bind English lesson, da nga gis ne ñoom tam YouTube dañ ma dee jox ad yi nga xam ne ad yi lay jàngal angale la, mu daa app yi nga xam ne mun nga koo download nga jàng angale mun na see nekk. Léegi da ngay gis ne yow soo da jëlee app yooyu noonu di nga jàng, nga def beginners English, learning English for beginners, something like this, nga jël yi nga xam ne step yu njëkk yi, wala nga dem YouTube nga type in alphabet sounds. Soo jàngee alphabet sounds yi ba man ko rek, mooy alphabet bi mooy àngale seen ABC, nga jàng ne A, A mooy A, B mooy B, C mooy K, E mooy E, yooyu noonu, F mooy F. Soo demee ba man yooyu noonu, dañ la ko jànga F, A, K, S, yooyu noonu. Soo demee ba man ko rek di nga mun a read. Ok, su ko defee man dinaa continuer incha Allah di leen jàngal once in a while little English video wala Wolof video wala English video wala soose video. I like doing this. Man I like, dama like torop ay yëfi séddoo nit ñi lu leen di jëriñ. Suy benn nit la sax jaral na ma toog fi suba ba ngoon di la waxal lu lay jëriñ. Benn nit rek jaral na ma ko, fa mel ni feebar la si man, xaw ma lan la. So little video angale yi, I love it so much. So suma angale yi baaxul nag, nekkuma teacher or anything, waaye little lu ndaw yu ma xam rek dinaa leen ko jàngal incha Allah ba di ngeen mun a xam tuuti tuuti. Waaye try leen ngeen def lu ma leen wax nii tamit. Ok, so loolu rek laa bëggoon a wax tey. Dama bëggoon a jaxase topic bi ak English lesson moo gën, parce que maa ngi leen promise ne tey naa def English lesson video te dama sonn, because of Laylatul Qadr bi nii. Ma ne rek ma boole ñaar yi together. Boole mooy together. Soo boolee bi ak bi together, put them together. Put them together mooy nga boole leen. Separate them mooy nga xaajale leen. Ok, so stay blessed, Maa ngay dem. Ngeen xam good day, ngeen stay blessed, mooy ngeen xam jàmm. Yàlla may leen jàmm, Yàlla def, Yàlla na leen Yàlla def si jàmm, mooy ngeen stay blessed. Non, Yàlla na leen Yàlla def si jàmm mooy may God bless you people. Waaye su fekkee ne da nga bëggoon ne stay blessed, nga ne Yàlla na la Yàlla def si jàmm, nekka si jàmm, mooy stay blessed. So yeah, ngeen am good day mooy ngeen xam bés bu neex. Have a good day mooy ngeen xam bési jàmm. So yeah, dinaa leen gis beneen yoon si vidéo yi. And yeah, let me know what you like me to talk about next, mooy wax ma loo bëgguma wax ko beneen yoon. Let me know what you would like me to talk about next. What you would, would mooy looy, would mooy looy. Su ma la nee "Would you like this?" mooy ndax bugg nga lii. Déedéet, waaw, foog naa would mooy looy, looy mooy ndax. Non, dafa wute. Ndax, yeah, would mooy ndax foog naa, parce que would hàngale daf koy use si "Would you like tea or coffee?" Ndax coffee nga bugg wala tea? Doo wax ne rek "You like tea or coffee?" Loolu is not, is wrong English. Danga war a wax ne "Would you like a cup of tea or coffee?" or "Would you like tea or coffee?" Mooy ne ndax tea nga bugg wala coffee. Kon would mooy ndax. Yeah, would mooy ndax. This English lessons. So let me know mooy waxal ma. What would you like me to talk about next? Li ngay bugg pour ma wax, li ngeen bugg ma wax ko beneen yoon, wala li nga bugg. Let me know, waxal ma, what you would like me to talk about next time, mooy waxal ma li ngay bugg pour ma wax ko, li ngay bugg, li nga bugg pour ma wax ko beneen yoon. Su fekkee yéen ñëpp lay laaj, lay wax na damay ne "Let me know what you guys" wala "what you people would like me to talk about next time." Waaye soo ko bëggee wax mu gaaw, dangay ne rek "Let me know what you people, let me know what you would like me to talk about next time." Ba tey boobu noonu sori na, ba tey boobu noonu benn nit lay wax. You would mooy benn nit. You people would like or use would like. English daf dee use use, but use, it's not perfect English, but English dañ ko dee use. Danga use use mooy nga def you rek nga def fa s. Use mooy comme koo xam ne dafa ëpp benn nit, but most of the time danga wax ne what you people or what you guys would like or what you people would like mooy the correct English, ok? But mun ngaa def use tamit soo yàkkamtee rek and stuff, ok? Nit ki na xam lu nga wax ba tey, ok? So let me know what you people would like me to talk about next time, or nga ne let me know what you would like my next topic to be. Let me know what you would like my next topic to be. No, that's still not correct English. I give up. Give up English. Let me know what you would like my next topic, what my next topic will be. No, that's not correct. Let me know what you people would like me to talk about next time. That's the only thing I can think of right now, ma sonn. So yeah, ngeen am good day. Dinaa leen gis beneen yoon, inshallah. And jërë ngeen jëf si vidéo yi ngeen di seetaan. Like I said, finally maa ngi end video bi. So yeah, nañ leen jàpp si Yàlla rek te xam ne even though nguur gi doesn't matter, happy wuñ si nguur gi yeneen yi muy def, sakantuma healthcare bi nga xam ne du mun a baax because ñu fay liggéey seen bopp ñoom ñu si bëri baaxuñ and just whatever. Ba léegi su dara xewee dañ koy wax honestly and fairly ak with love. So buñ xalaat ne rek ñi si nguur gi lañ ne rek ñu mel ni ñoom xamuñ mbokk wala duñ nit. Jokes aside, ba tey ñoom dañ xam ay mbokk te dañ nekk nit, te xam ne yenn ñu leen di wax daf leen di métti te daf ñuy yàqal suñ Gambia bi, ok? Because ku génn wax nga xas ko fay tax ñeneen ña toog di ko ree te ñoom duñ mës a génn wax. Kon so there you go. Kon nag jarul sax ñuy wax mbiri corruption kon, parce que fa ñuy wax bañ robi ñu, waaye corruption bi du génn, ndax ku génn wax ko ñu génn di la tàccul, di la bor ba sëndeen, di la ñaawal, di la wuree mel ni ay guney ndaw. So lii de laa bëgg na wax tey. Ngeen am guddee. Jërë ngeen jëf vidéo yi ngeen di seetaan. Dinaa leen gis beneen yoon, inshallah. Ok, bye, take care.